Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu borom daaru bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu sama papa, sama kilifa, maam Thierno Noreyni. Maam Thierno Noreyni maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga di nuyu waa dëkk bi. Waaw, sama xol dafa tooy tey, waa dëkk bi ñëpp génn nañ. Bagdad, Gounass, Ceddo, zone 1, zone 3. Waaw, gaa yëpp ñëw nañ génn si wuyu si ma. Waaw, ñëw wuyu si ma bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi nuyu waa dëkk bi bu baax, waa Parcelles. Xam nga waa Pikine Talimto PA bi, ñoom Mbay gaa yi, waa Pikine gaa yëpp ñooñu, waa Thiaroye. Sama xol dafa fees daal. Waa Yëmbal. Waaw, waa Mbeddu Fass, gaa yëpp a ñëw.
Ah, Mais foofu ko ñu rëm la de, mbedd Fass Mais man damaa gis tey sa mafia parcelle ñaar tey ba tey la moo jot rek waa parcelle.
Barki borom daaru Noreyni. Ma ñàkk sama ndey, gaa yëpp a ñëw. Waaw, damaa mbapat nag, daw fa mbapat, jaar naa fa mbapat, xam nga def fa. Waaw, pare am fa sama doom ndey Abdou, xam nga moom fu tuddee doom sama mafia Sirim To bi jël ñaari kaar ñëw indi asiko yi.
Dëgg la.
Xam nga indi asiko yi quoi. Waaw, mafia parcelle bàyyi nii di bëggee gars yi, di nuyu ñëpp waaw.
Sa diggante ki nga xamante ne nag mooy Rëm. Rëm di ndaanaan daan ki nga xamante mooy 2 Ziga jóge ci victoire. Sa diggante ki nga xamante mooy Plomb nga daan ko ci une minute. La jox lamb jooju sa diggante mi nga xam mooy Rëm mooy sa premier grand combat. Boo xoolee ci lamb Rëm am lu mu def ci lamb la xaw jiitu tey lan ngay wax Rëm?
Rëm lu ma ko waxoon laa koy waxaat rek. Lu ma ko waxoon laa koy waxaat bu baax a baax. Di ko wax man ñi mu daan man loolu dawul sama yaram. Ñi mu daan loolu jëndiwu ma ko sax. Xam nga ma intéressé lu ma ko war a def. Rëm musul defal ma si làmb lu ma ko waxoon rek. Mbër da ngay entraîné toog pari foot yi, man mbër laa. Ñu ngi soog am combat. Da bàyyi see pari foot, man au moins temps si muy see pari foot. Rëm man ak moom du làmb sax.
Mais ñu gisee sa biir communication da nga mel ni ku xeeb Rëm.
Non, xeebu ma ko sax, xeebu ma ko sax. Mbër kenn du ko xeeb. Xeebu ma ko sax, musuma ko xeeb si làmb. Maa ngi liggéey bu baax a baax, di liggéey sama staff bu baax. Waaw, di waaj. Rëm amul lu ma koy ñaax. Lépp maa koy def sooba Yàlla incha allah. Damay xeex combat bi di ma jàng si box aw sax siraat. Xam nga sama coach Zil ñoom Madji Madji Alioune Seye 2 daf ma gaynde, daf ma xeex si man bu bëri ma nëbb ko. Rëm ñoo tolloo taay, amul lu ma sudee si làmb. Waaw, ñoo tolloo taay. Rëm mag la, day xaar si kinam boobu nga dem wat toog fële. Jaay taar la. Rëm dawul sama yaram.
Sànq Abou wax na ko, yéen ñaar récemment ngeen daje daal def face to face, ngeen wax ba seen i dënn laalante, lan mooy problème bi? Da ngeen am fa leen jot a jaar wala?
Day baanu baanu naan ma ay buñ génnee ma defaral la. Rëm mën na ma defaral. Waaw, mais combat bi moom lu ñu ma conseil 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 damay xeex ak Rëm. Waaw, grand frère yëpp nañ téye seen conseil ko damay raak, damay ñëw xeex. Maa gën a siiw si làmb, maa ko ëpp tur. Moo boo bay combat, mais maa gën a siiw. Rëm combat ba combat la bëri, ay combat si Modou Niang, ay Lassander dara mooy daan.
Mais ñaa bu doon gis nañ poids bi yokk nga ko, lan la? Rëm moo tax nga yokk poids bi wala?
Waaw, chaque combat, chaque combat damay développé.